18 Safar.
عسير ما لم يره نسير وصل إلى أني هناك أسير. عسير ما لم يره نسير وصل إلى أني هناك أسير. مديني ما لم يره لله بالنبي وما لي لغير الله عود مسير.
Ñu jox ko kàddu gi, sëriñ bi, kàddu gaa ngoog, waaw. Bismillah. Dafa am lu ci des.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Ousmane Sonko, ñi ngi yëkkati ab nuyoo bu tedd bu sell, muy nuyoo lislaam boobu yi, di ko teg ci loxob Cheikh Mouhamadul Bachir mi nga xam ne moo yor kàdduk sëriñ bi, mu tegal nu ko ci sa loxo ak mboolem sa njaboot gi nga xam ne ànd ngeen teew ci jataay bii. Ñu di la dalal jàmm. Xam naa dama xamut sëriñ daara bi tey lañuy dalal ci daara ji, waaye njiitul jëwriñi Sénégal lañuy dalal ci daara ji. Ku bëgg xam-xam, ku nangoo gëstu lañuy dalal tey, di ko dalal fii ci daara yi Cheikhuna Ahmadul Xadim radiyallahu anhu. Di la dalal ci weer wu tedd wii nga xam ne mooy weeru safar, safarul xayri wal baraka. Kon ci turu a Cheikh Mouhamadoul Muntaqa mi nga xam ne mooy kilifa dëkk bi di borom daara ji, ñu ngi lay dalal jàmm ci sa kër. Sëriñ bi biig rek guddee na fi lool, waaye jële fi mbégte moo xam ne kawe na njort. Ci suba rek wax na ne démb buñ ko fi téye woon sax mu fanaan fi. Nee na yëgut ne jataay bi mu fi def def na ko fi, ndax mbégte ak lim fi gis. Nee na xelam dal na lool, xolam sedd na, yaakaaram dolliku na. Waaye cant gi nga xam ne sant na ko moom, nee na mënee su koo wax ci làmmiñ, des koy fas rek te gunge ko ak ñaan. Kon moom itam ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Sëriñ bi nekk fi biig ba waxtu woowu yi jële fi mbégte moom yi, Yàlla dogal nga ñëw tey. Bi ñu yëg sa ñëw gi booba guddi na lool, waaye dafa mel ne jataay bii sunu boroom a ko waajoon ngir nga fekke si ko, ndax dañ ko waajoon ngir mu doon jataayub xam-xam boo xam ne dañ fiy leeral daara ji, leeral fi tolluwaayu liggéey bi, leeral fi yaaka jéego yi nga xam ne moom lañ bëgg a séqi ci kanam. Loolu kon ak cër bi la Yàlla jox ci réew mi, boo ko teewesee, loolu day mel ne dogalu borom bi subhaanahu wa taala la. Mu doon jataay boo xam ne it Cheikh Mamadou Bachir mii moo xalaatoon ne waajtaayu màggalu Tuuba dafa bëgg ñu di ko ubbeesi ci daara ji, di waxtaane xam-xam, di waxtaane liggéeyub sëriñ bi, di waxtaane ne taxawaayub sëriñ bi ci xam-xam, mu ànd ci waajtaayu màggal gi nga xam ne moom moo jiite comité d'organisation boobu yi. Kon lii sab jataay la bu borom bi subhaanahu wa taala waajaloon. Ma ne ndax kon ab sëñ daara la ñuy dalal tey, ndax jàngkatub alxuraan la ñuy dalal tey? Man kat léeg-léeg ma taseeg loo xam ne ka ko jàng damay xam ne kooku moom jàpp naa ne miin na daara ji lool lool. Kon sa kër nga ñëw, Tuubaa gépp daara la.
Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu dafa ñaanoon borom bi subhaanahu wa taala dëkk bi doon dëkkub xam-xam, dëkkub jàng ak jàngale, dëkkub xalaat, dëkkub innové, dëkkub perfectionné, dëkkub gindi nit ki mu génn ci réerug ñàkk xam, réeru lëndëmug réere Yàlla ak ñàkk xam Yàlla, dugg ci leeru xam-xam, bépp xam-xam bu am njariñ, te xam Yàlla rek mooy xam-xam bi am njariñ. Mu ñaan ko ci ay abyaat yu bari ci xasidaam googu ñuy wax Matlabul Fawzayni, nga xam ne mën nañ ko tudde projet de société, waaye mag ñi daan ko tudde làkku Tuubaa, ndax day mel ne lépp lu sëriñ bi bëgg ci defarug àdduna ak àllaaxira ci dëkk bi ñaan na ko ci, te borom bi subhaanahu wa taala may na ko ko. Wa ja'alhu da'ban maskana taallumi wa mawdia al fikrati wa tafahumi wa maskana al irshaadi wa taalimi wa maskana taswibi wa tafhimi. Waaye mu ñaanaat borom mi waj'alhu maskana xurujin min zulam lin nuuri wakfi anhu kulla man zalam. Waj'alhu ya rabbi ahabba maskani fi ardina lakka walil maaxisani. Waaye ñaan mu doon dëkkub xéewal boo xam ne koom mi day balle ci mboolem ñeenti xibla yi ñu xam, waaye juróom-benn xibla yi la ñaan moom xéewal di fa balle di ñëw Tuubaa. Moo tax xéewal gu bari guñ gis rek ngay ñëw mu ëpp doole. Wajibu lahal xayra min al jihaati asitti wakfiha anil afaati. Kon loolu moo tax dëkk bii ci lañ day dalal daara la. Daara nag day am ab taal jàngu. Kon tey yaa ngi ci mbaarum jàngukaay bi wala yaa ngi ci taal jàngu bi. Muy daara Cheikhul Xadim ji nga xam ne dafa tukkee ca daara ju mag ja, mën nañoo tuddee Baytul Arqam, ji sallallahu alayhi wa sallam daan jàngalee. Aminul wax yi, Jibril alayhi salaam di ko fa fekk, di ko jox wax yi, mun te ko jàngal sahabatul kiram, saxaaba ya di jàngal taabiina ya, wa taabii taabiina, tumma taabii taabiin, ba mu yegsi fii ci sunu réew mii. Sëriñ bi fekk ay maamam, ay waajuram yépp nekkoon ci loolu, ba mu yegsi ci moom, mu jël liggéey boobee ne man kat awma benn yitte bu dul xeñtu sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fas yéene ko yeesal, jegeel ko ba ñëpp jot ci. Lil Mustafa nawaytu ma yujaddidu sunnatahu alxarra wa inni ahmadu. Wax ne sama yitte, sama xëy, sama ngont, guddeeg bëccëg, mooy xeñtu, mooy topp tànku bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Aslamtu wajhi li rabbin la sharika lahu maa allasi xafuhu shughli wa xaajaati. Kon dara doxatul ci diggante bi, léppam rek mooy xeñtu sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te sallallahu alayhi wa sallam moo doon jàngalekat bu mag bi. Yonent yi alayhimu salaam ñoom ñëpp ay jàngalekat lañu woon, ku ci ne da nga doon jàngale. Waaye sallallahu alayhi wa sallam nag mi mujj ci yonent yi dafa wax ne moom dañ maa yónni ngir ma jàngale, innama bu'istu muallima. Buñ gëstoo ci alquranul karim fu bari danañ fa fekk fu borom bi subhanahu wa taala di xamle ne kii da ko yónni ngir mu jàngale. Huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal xikma wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin. Ayaat yu baree baree bari yu teg sa ne moom daf doon jàngale. Kon kooku ku ko doon ab jàngalekat ngay doon. Moo tax Cheikhuna al Xadim radiallahu anhu jàngalekat bu mag la. Dëkkam bii mu defoon ko muy daara, mu ñaanoon sunu borom may ko fi loolu ba yegg ci nag ne sunu borom may na ma daara joo xam ne bépp xam-xam bu am njariñ des ko fay jàngale, waaye képp ku bëgg a jàng mën ngaa ñëw jàng fa xam-xam bu am njariñ, waaye boo jógee nga yaatalaat ko ba ñëpp mën cee jot. Bil Mustafa lii banal qudduusu madrasatan biha yazulul ada wal jahlu wal kabad. Moo tax Cheikh Mouhamadul Muntaxa dafa topp tànki waajuram yooyee nga xam ne moo tàmbalee ca sëriñ bi ak ñi àndoon ak moom di wut Yàlla, bokkam ya ba yegsi ci moom, waajuram yi moom ak magam yi, mu jël liggéey boobee. Bi mu ko yëkkatee nag, mu ne dafa bëgg daara joo xam ne day tàmbalee ci kiy dal baasiin ba ca njobaxtan la. Te loolu wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam la. Xam-xam moom, bépp xam-xam ba am njëriñ ci la bokk, waaye nit ki bu ganee àdduna ba ba muy dellu ci borom bi subhanahu wa taala dafa war di jàng, minal mahdi ila lahdi. Kon loolu moo tax daara ji bi mu ko yëkkatee mu ne daa bëgg daara joo xam ne mépp njàng mu am njëriñ des ko fiy jàng. Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu loolu la wax ba muy digal, ba mu nuy digal ñu jàng, dafa wax ne nañ tàmbalee ci xam-xamu tawxiid, jàng xam-xamu fiq mooy sharia, jàng xam-xamu ihsaan mooy atasawuf, Waaye bépp xam-xam bu am njëriñ. Bayit yu bari la, yu gudd a gudd, ab téere la, waaye mën nañu wax ne rek kal aqdi wal fiqhi wa ka tasawufi wa kulli ilmin bi manaafi'i fi, bépp xam-xam bu am njëriñ. Loolu moo tax defe naa ci kanam tuuti buñ lay gaaral liggéey bi fi nekk, da nga gis ne mboolem xam-xam boo xam ne nit ki mën na koo jariñoo ci àdduna, waajale ko àllaaxira, des na ko fi jànge fii. Kon ñu ngi lay dalal ci barab bi, ci weer wu tedd wi, ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Muntaxa, ci mbégte mu rëy mi nga xam ne moom bàyyikoon na fi démb, nga ñëw fi tey. Ñu wax ne nag ab sëñ daara la ñu dalal, waxoon naa ko, dama koy baamuwaat. Loolu moo tax mahadul qiraat bi nga xam ne moom la ñuy waaj a taxawal fii ci daara ji, damaa xamut moom da ngay nekk directeur boo xaw ma cheikhul mahad wala ci jàngalekat ya wala, ndax am na nag lu ma dégg ci tasukaay, lu ma jumtukaay yi njàng moo xam ne macha Allah, kooku ku miin daara la. Kon daal sawar nañ ci dalal la fi lool ci daara ji, di ñaan itam sunu borom defal nu tawfiq, kàttanal leen yaa njiitu réew mi, ba yaakaar yi nga xam ne nit ñi am nañ ko ci yéen, ngeen am kàttanuk man ko jëfe, ndax yaakaar yu rëy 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 la, yu bari lool la, waaye sunu borom dara tawu ko. Waaye rawatina nag jàng ak jàngale, ndax nit mëne su koo defar te jàngaloo ko, am réew mëne su koo soqali te xam-xam amu fa. Te Sénégal, alhamdulilahi rabbil alamina, sunu borom dogal na ñi ci ëpp ay ndaw lañ, waaye ndaw yoo xam ne borom bi may na leen xel, may na leen cawartaange, waaye seetlu nañ nag ak bëgg xam-xam lool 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 ci ndaw ñi, rawatina fii ci dëkk bi. Gone goo xam ne day jàng alxuraan ba mokkal ko diir bu gàtt rek, leneen lu mu bëgg a jàng ci xam-xam boo xam ne àdduna laaj na ko ngir mu mën koo jëfandikoo, dana ko mën a jàng. Kon daal fii daaray Cheikhul Xadim la. Buñ ne daaray Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, mooy daaray yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te sallallahu alayhi wa sallam la borom bi subhanahu wa taala yónni ci mboolem nit ñi, moo yónni ko ci mboolem bindeef yi, mu indaale yërmande joo xam ne itam ñëpp ci am seen wàll. Wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Kon ñu ngi lay yóbbante nag ak cant ci sa ndaw li nga xam ne moo féete wa wàllu njàngale bi. Sa ndaw yi laay wax, ñoom ñëpp kenn ku ci ne jiitu si leen fi, ñëw fi, indi fi yéeneem, indi fi sa tegtal ak sa ndigal. Mën nañ ci tudd Sëriñ Moustapha Guirassy mi nga xam ne moom moo ànd ak yow tey jii. Taxawaay bu rafet lay taxaw fii ci liggéey bi ak di déglu sëriñ bi, ba li nga xam ne sëriñ bi bëgg na ko ci jàppale ñi nga xam ne ñooy jàng xam-xam fii ci réew mi te toll ci te mat a jàppale lool, mat a taxawu, mi ngi ciy def yéene, di ci def taxawaay ci sa ndigal, ba lii ñuy wax manhaj bi nga xam ne sëriñ bi def lu woon na ko ba état bi validé ko, boobu itam mi ngi fas yéene ñu mën koo tëral, te mooy lépp li manqué woon ci njàng mi yokk ko ci. Ndax ñun ñëpp xam nañ ne école bii fi ne am na lu ci manqué, lu ci jar a mottali. Loolee nag lañ def ay waajal ngir bëgg li nit ki mënta ñàkk ci diineem, li mënta ñàkk ci xam ci li ko borom bi subhaanahu wa taala digal, nga xam ne bu ko xamut ci fi mu jàngee da koy wuti feneen, waaye xam am réewam, xam lu baax li Yàlla defal sunu mag ñi, rawatina borom dëkk bi di Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu, te ñu war koo xam. Yooyu mel noonu lañ ci yokk, état bi validé ko, ñu bëgg koo tàmbalee jëfe. Waaye di sant Serigne Abdourahmane Diouf, moom itam ñëw na fi, ndax fii ñetti ministère wala ñeent dañ fay am wàll, moom itam wax fi ay yéeneem, tax fi ay taxawaay. Démb rek la gone yi jot bourse yi nga xam ne ñu ngi leen koy fay. Loolu doon lu am solo ci kuy jàng, te daara ji fii kenn du fay dara, amul inscription, amul mensualité, amul benn dërëm bu ndongo li génne. Kon nag bu ko état bi joxee ndimbal boole ca ñu tudde ko bourse, loolu dana leen sawarloo, waaye dañ leen jàppale ci ñu mën a jàng. Loolu nag du lu ñu leen di jox ngir leneen, waaye dañoo bëgg mu doon ab soññi, doon ak laxasaay ngir ñu war a jàng na nga xam ne noonu la ñu war a jànge. Naka noonu la ñuy sant itam Serigne Moustapha Ndiek Sarr, romb nañ léegi ci centre de formation professionnelle bi, moom itam ñëwoon na fi seet si ko, indi fi seen ndigal, waaye indi fi seen yéene. Kon ñu ngi lay dalal jàmm, di la sant, di la gërëm, di ñaan sunu borom àggale jotaay bi ci jàmm ak salaam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
عسير ما لم يره نسير وصل إلى أني هناك أسير. عسير ما لم يره نسير وصل إلى أني هناك أسير.
الله عبد مسير.
18 Safar.